Ñaan ci ñëpp xibaar yi ak wàllu politique ak directeur de cabinet bu président de la République tegaat ci taabal ji coowal troisième mandat. Mahmoud Saleh la mu gis mooy résultat ya nar a tukkee ci élection gox-goxaan yi mooy leeral ci fànn woowee débat bi ñeel mbiri troisième mandat. Mu ngi ko xamle ci jamono yu mu newoon ca Mbuur ngir yóbbu fa liste candidat yu Benno Bokk Yaakaar ngir mairie diwaan ga. Yow askan wi moom jamono yi ak réeroo gis-gis seen biir, coordonnateur départemental am Ndakaaru di it responsable Taxawu Dakar moo xamle ni dañu war a niilal procès verbal bu samp ay mbër ngir wàllug mbootaay googu di Yewwi Askan Wi, ndax li nga xamante ni mooy ñàkk nekku ko ci boobu liste maire am Ndakaaru soxna Soham Wardini. Wàllu xibaar bokk na ci it yëngu ci biir secteur bi ci wàllu nettoiement di cetal gi. Concessionnaire yi ñoo fas yéene dem ci grève altine tey jile. La ñuy sàkku ci UCG mooy borob 7 milliards. Ci technique bi Abdou Thiam. Xibaar yi bokk na ci it askanu Sénégal, jullit yi, umma islam bi wéy di màggal gane si àddina ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Njaasaan. Ni nu ko baax at mu ne, incha Allah tey ji lañ fas yéene amal gàmmu gi. Gàmmuwaat gi dinañ ci ànd ci bëccëgu tey gi yëpp ak yéen ak Oustaz Mor Thiam ak équipe ba nu fa yebal ngir kon gàmmuwaat gi ñeel Njaasaan. Sëñ Cheikh Anta Diop it nga fa, naka noonu it ca Medina Baye ak Haj Ndiaga Seck ngir kon ba tey gàmmuwaat gi ngir it màggal daal di béggee gane si àddina leeru jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
RFM, rajo askan wi.
Ay yëngu ci secteur yëpp anak mbalit meeg cetal naka noonu ak ñi nga xamante ni ñooy concessionnaire yi fas yéene banque yoxo yi li ko tàmbalee tey jii. Danoo jàpp ne UCG daa warlu ak ñoom borob 7 ci milliards boobaak léegi waral seen ak yëngu. Bagab Foundiougne bi mujj nañ ko daal di sempi génne géej ginnaaw ak suuxam ab diir. Ñu fàttali rek ne kon ab grue bu 180 tonne ko mujj sempe ca géej ga fa. Leerali Aminata Goudiaby yi.
Mu nekk nag ab soulagement bu mag. Lu tolloo ko daanaka 2 fan, ay techniciens ñi ngi doon liggéey ngir rek génne bagu Foundiougne gi nga xam ni daa nuuru woon ci géej gi. Loolu nag mi ngi am alxamis bi ñu weesu, waaye nag ngir ñu génne ko, matériel bu am solo la waa direction des routes indi. Mamadou Alassane Camara.
Fallait mobiliser de grands
Bag bi xam ngeen ko dafa diis, daanaka 100 tonnes lay peser. Ngir nga génne ko nag caaxaan nag génnewu ko, moo tax ñu indi matériel bu am solo bi. Waaye nag dañoo lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ANAM ba mën a am barge bi nga xam ne grue bi ko yëkkati daanaka toll na ci 180 tonnes. Alhamdulilah, génne nañu bag bi ci jàmm. Gannaaw ba nga xamee ni génne nañ ko ci ndox mi, bag bi nag faaw ñu defar ko ndaxte dafa paanoon ay fan a ngi nii.
Nous sommes avec les plongeurs en train de.
Ba fi may waxee ak yow nag, am na plongeur yoo xam ne ñi ngi eggale liggéey bi ngir xool ndax amul yàqu-yàqu yu gën a métti yoo xam ni am na ci bag bi. Fi mu ne sax ñi ngi xool ndax ndox mi duggul ci moteur bi, ba tax na sax am na technicien yu ñu woowi Dakar ngir ñu mën a ñëw ñoom itam saytu lu ni mel. Man nag ak sama kilifa ñun ñoo jël dogal ne na techniciens yi jël seen temps, bañ ko gaawantu ngir rek defar bag bi ba askanu Foundiougne ak ñi fi jaar ñëpp mën ci yéeg te duñu am benn njàqare.
Sentir en sécurité.
Directeur des routes nag di sàkku ci askanu Foundiougne ñu gën a dalal seen xel te itam bañ a yàkkamti, ndaxte bu yàggul dara jafe-jafe yi ñu doon am yépp ci wàllu dem ak dikk dana dañ ba mu set, ndaxte pont à péage bi nga xam ni moom la nguur gi di tabax foofee ci Foundiougne léegi mu pare. Mamadou Alassane Camara.
Le bac était là depuis plusieurs
Bac bi moom moo fi nekkoon bu yàgg ba léegi, ëpp na 20 at di jàppale askan wi ñuy dem di dikk ni mu waree. Fi mu ne nag nañu sant Yàlla, nguuru Sénégal tabax na fi ab pont à péage boo xam ne léegi mu pare, mën naa am sax laata at mi di jeex ñu inauguré ko, te loolu nag moom mooy solution bi nga xam ne moom moo gën a wóor te moom itam moom mooy gën a yàgg.
Plus durable qu'on pouvait imaginer.
Waaye nag laataa ñuy defar bagu Foundiougne bile, fii mu ne ay gaal ñooy jéggil nit ñi diggante Ndaxonga ak Foundiougne. Direction des routes nag ngir jàppale askanu Foundiougne jox nañ leen lu bëri ci ay gilet de sauvetage. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Mouvement ànd taxawu marché Sandaga ñooy yëglu. Ñoom li ñu bëgg ci njiitu réew mi mooy digg ba woon ñeel yeesal gi ñeel marché Sandaga ginnaaw ak lakk gu miti gu fa amoon. Loolee am ba tey ñu ngi xaar, waaye furaas daal di xiideen ci seen kàddu Jibi Jaxate ak Jo Diop.
Tey mooy bisu juróom-ñetteelu at di commémoration ba ñu lakkee marché Sandaga boobu ba léegi. Boobu ba léegi nag ñi ngi déglu, ñu ngi taaxirlu te dara amagul. Gis nañ fi lu ne, dégg nañ fi lu ne, promesse bu ne jaar na fi, waaye ba tey dara taxawagul lu ñu mën a teg loxo wala lu ñu mën a teg bët. Toj nañu marché bi, clôturé nañ ko, jële nañ fa ña fa nekkoon, yóbbu leen ci ñuy dund ay conditions yu méttee métti, te boobu ba léegi xamuñu ci dara, waxuñu ci dara. Toujours dañuy jàpp ne ay Mbaay la rek. Moo tax ñuy fàttaliwaat chef de l'État promesse bi mu diggee woon ci 2018 bi mu ñu dajeek ñun, que dina defaraat marché Sandaga sur fonds propres et que dina ko delloowaat ñi nga xam ne ñoo ko yore woon. Mais boobu ba léegi ñam ñu booleel, ñi nga xam ne ñoo ko war a dox, xam nañ ne président am na yéeneem, waaye ña ko war a dox ñoo ko doxul, parce que lenteur administrative mënta dem ba 8 at te ay doomu aadama daan fa dund, daan fa tedd, daan fa teralaate. Kon ñi ngi fàttaliwaat chef de l'État la mu diggee woon. Ah, boobu ba léegi daal ñi ngi am nañ yaakaar ne am yéene baa ngi fi, mais ba léegi jëf ji moo xaw a des. Moo tax ànd taxawu Sandaga mi ngi massawu membre yi bokk ci marché Sandaga yépp nga xam ne ñi ngi koy dund depuis 8 at, di ñaan Yàlla teggil leen natt boobu ak tiis boobu ñuy dund.
Ca Casamance moom, soxna Innocence Ntap Ndiaye mi nga xamante ni moo jiite mbootaay gi jëm ci wàllu dialogue national, tiisoo ba fa mu yem bakkan yi rot ci wàllu miin yi foofe lanu ca war a jàngee rek ci gis-gisam moom kilifa gi di présidente bu Haut Conseil dialogue social, mooy ni miin yi di ndel yi ña nga ba tey ca Casamance, ca faaw ñu def farata ci kon lu ko fay sullee ko dindi ngir kaaraange askan wi. Innocence Ntap Ndiaye ak Lamine Ba.
Di siy jaar nag di rappeler Casamance li mu soxla mooy stabilité ak développement. Loo tax fii homme politique yi nañu nar a nekk responsable, bañ a di yee fitna, parce que comme on dit, le ver est dans le fruit. Yow mën nga toog bëgg jàmm di doxal sa politique, nit jóge fële am ay visem yoo xam ne yow xamoo ko, ba yàq li nga xam ne ay at la ñu toog pour construire ko. Déminage bi dañuy ñaax ñi nga xam ne ñooy autorités yi. CNAMS à l'époque def na fi liggéey bu rafet, dem ba si biir déminage bi arrêté. Man xam naa yëpp, xam naa raison yi, loolu yëpp xam nañ ko, mais nit ki du lépp ngay xam nga wax. Waaye bakkan bu rotee, faaw nga gën a sensibiliser la sécurisation des populations, maanaam population yi dañ leen nar a aar et ça relève du gouvernement. Seen kaaraange gouvernement moo ko yor. Ndax nit di romb ak oto min nekk ci tali bi, du lu làqu nekk ci tali bi. Man questionnement yooyu sax daf ma jaaxal, parce que mine bi yàgg na fa, yàggu fa, nañ ko fa teg. Loolu yëpp faw ñu xool ko.
Mu nekkoon kàddu yu Innocence Ntap Ndiaye ak miin yëf kalaate ca bët saalumu Sénégal ba daal di fa rotal bakkan yeneen. Ñu des ci bët saalumu Sénégal, Kolda bile yoon, ak waa dëkk bi di Wuyanki. Ñoom la ñuy ñaawlu mooy ñàkkum jumtukaayam dund, ndox ca la, courant bi ak yoon yu baax, téléphone na ko noonu. Ci kaw ziar bi ñuy amal at mu ne, ñoom Wuyanki ci la ñu xamle kilifa yi seen tawat yooyee. Ñu dem Kolda ànd ak Abdoulaye Diallo.
Ci xumbute diine yi la askanu Wuñanki ak li ko wër dal di amale seen ziyaara bi ñuy amal at bu ne ca Wuñanki, ci teewaayu xalif bu Wuñanki di El Hadj Medoune Boye.
Ñun ñi nga xam ne ñoo jotoo jëkkoon na xaj, Yàlla mooy yónni ay gannaaw jox leen ay doj, doj yooyu di dal ci seen kaw bañ set. Ci la alam tara kayfa fa'ala rabbuka wàccee.
Waaye nguur gi ci njiitalu préfet wu département bu Médina Yoro Foulah jot nañu fa yegg. Mu doon ab occasion pour askanu Wuñanki ngir ñu dekkiwaat jafe-jafe yi xajamal dundinu askan wa ca boobee boor.
Ndax fii tey li fay daje rek mën na 2 millions. Yoon wi itam dafa manqué, réseau bi itam dafa manqué, connexion bi itam doxut. Lu bëri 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 loo xam ne doomu aadama daf ko war a jëriñoo te mu nekk ci jamono bi muy li ñu war a jëriñoo amut fi.
Ñoo ngi sàkku ndimbal.
Ñi ngay ñaan nag monsieur le président mu dimbale ñi si forage boobu mag boo xam ne ni danañ mën di naan ndox mu sell. Teen yi fi nekkoon matoon na lu mat sept teen, waaye kat yëpp daanu nañ ci nawet bi. Kon fii ñi ngi am problème ndox bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngay jooy nag autorités yi nga xam ne mën nañ ñi jàppale ñi, jàppale ñi si courant, jàppale ñi si ndox, jàppale ñi si yoon, jàppale ñi si poste de santé boo xam ne dañ ci mën di fajoo.
Ay dëkk yu mag a mag yu mel ni Wuñanki, Kerewaan, Sinthiang Lathiri, Tankonfara, Sulabali ak yeneen doon nañu ay dëkk yi ëmb ay askan wu takkoo takku. Ñu doon it ay dëkk fu ñàkkum jumtukaay yi daal di fës lool, lu mel ni ñàkkum yoon, courant ak i réseau téléphone. Waaye dafa mel ni kenn déggul oote gi ñuy oote at bu ne. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee politique ak élection yi ñu dëgmal yu gox-goxaan yi ak gis-gis ba ca directeur de cabinet bu président de la République am Mahmoud Saleh. Moom jàpp na ne élection yi ñuy waajal 23 janvier 2022 mooy doon liy leeral géew bi ñeel mbiram troisième mandat am déet ngir président Sall. Mu ngi ko xamle ca Mbour jamono yi mu fa demee ngir yóbbu liste candidat yu Benno Bokk Yaakaar ngir mairie diwaan gàk conseil départemental ba. Abdourahmane Diallo.
Élection gox-goxaan yi ñu jëm lu am solo la ci wàllu politique. Résultat yi ci war a génn dina bokk ci liy firndeel candidature Macky Sall ci 2024, bu ñu sukkandikoo ci ministre d'État, directeur de cabinet njiitu réew mi.
Élections locales yu ñu jëm, elles ne seront locales que de nom. C'est des élections politiques, c'est des élections nationales. Parce que nañ ciy génne moo joxe firnde élection législative yi nga xamante ni 5 mois après la. Nañ cay génne mooy trancher le débat sur la candidature en 2024.
Mahmoud Saleh jàpp ni Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak ñi ñu àndal du ñu ay opposants yu baax, ndax joxuñu worma république te anam gi ñuy xeexee jaarul yoon.
Le Sénégal a besoin d'une opposition républicaine.
Sénégal opposition républicaine la ñu soxla. Opposition boobu mooy waa wàllu Sénégal, ndax ñoom loolu sax a tax bokkuñu Yewwi Askan Wi, ndax waa Yewwi Askan Wi seen taxawaay mooy féewale askan wi, mooy jaxase réew mi, mooy jéggi lépp li nga xam ne chartu réew la.
Qui va casser l'harmonie de la population sénégalaise.
Mu nekkoon tamit ab occasion ngir mu xamle ñan ñooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci ville bu Mbour, muy Cheikh Issa Sall ak conseil départemental bi di Saliou Samb.
Dinañu wax président Macky Sall que lañu fekk Mbour dal na suñu xel. Fekk nañ fa njaboot bu déggoo, bu àndandoo, bu engagé, bu dynamique. Fekk fa aussi candidat bu mu boo yooyu qualité yu nu fekk ci njaboot ji.
Mahmoud Saleh nag woo ñooñom yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu booloo nekk benn ngir le 23 janvier ñu mën a am ndam. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu des ak élection locale yi ak ñàkk teewu soxna Soham Wardini, maire Ndakaaru, ci liste bu waa Yewwi Askan Wi, ak ñàkk rafetlu gi ko coordonnateur départemental bu Taxawu Sénégal ci Ndakaaru ñàkk rafetlu. Moom Cheikh Gueye jàpp na ne commission bi war a sëgg ci mbir yi daal di wul def délibéré gi ci teewaayu mbooloo mi membre am ba ca topp mooy vérifié wul régularité di kon jubam déet ci wàllum yoon bu candidature yi. Abdou Diouf Junior.
Cheikh Gueye lu mu jàpp moo di PV réunion boobule nañu ko boxom sànni. Mu bàyyi ko ci réunion boo xam ne commission d'investiture candidat Yewwi Askan Wi ngir ville bu Dakar ñoom ñoo ko daan amal, daal di ciy génne kon Soham El Wardini mi nga xam ne moo nekk ba fii maire bu Dakar. Cheikh Gueye di ko naqarlu.
Mënuma am taxawaay boo nga xam day faral kii bàyyi kee. Tey lii am bu daloon keneen kii, ma am taxawaay bi ma am, taxawaayu ndey ji seex laa fa taxawee.
Kon Soham El Wardini dafay wéy di mën a nekk candidat ca candidature bu jëm ci wàllu investiture ñi nga xam ne ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi war a laaj baatu askani Dakar ngir mën a jiite dëkk bi. Barthélémy Dias moom moo déposé boppam candidature am, ñu ne loolee texte yi daf ko dàq.
Boo xoolee candidat yi lim dem, ñooñu seen parti moo leen yebal ñu nekk candidat wu parti bi. Waaye boo nga xoolee ci Taxawu Sénégal, candidature yi ñu fa indi, nit ñi seen bopp ñoo ko bind déposé ko. Li war mooy Taxawu Sénégal moo war a daje ci biiram tànn benn candidat. Candidat boobu muy tànn moom la ñu war a déposé à la candidature. Loolu mooy irrégularité bi.
Kon Khalifa Sall mooy mën a atte diggante Soham El Wardini ak Barthélémy Dias. Délai bi nga xam ne nag moom la ñu may candidat yi ngir ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy déposer seeni candidature ci candidature bu Yewwi Askan Wi daal dinañ koy yokk fii ci Ndakaaru. Juróom benn ci ñoom, ñoom la ñu jàpp ne war nañ caa mën a bokk ci ñoom Barthélémy Dias ngir Taxawu Sénégal. Soham El Wardini dañu ko génne ci yëf yi ne ndax dafa déposé 2 waxtu gannaaw bi nga xam ne moo di waxtu wi nga xam ne moom lañ tënkoon ne ci la ñëpp war a déposé. Kon nag mbir yi moom jeexagul ci biir Yewwi Askan Wi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laaj la ziar la Assane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak Coupe de la Confédération africaine si wàllu football. Sénégal amatul benn équipe bu bokk si jongante africain yi, ndax ka ca mujjoon di Jàmbaar démb dañ ko wulli ca Nigéria, 3 bal si 0 lañ leen daal di rek daan, éliminé leen. Boo yëfee jeexee nag, Saër Seck, président bu Jàmbaar FC, yëkki na kàddu, wax na mu gisee défaite boobule ci jokkoom ak Babacar Fall.
Match bi moom, tukki bi ak aksi bi moom yombul woon. Waa Nigéria yi dalal lu ñu niñ leen dalalee woon ñun Ndakaaru, waaye loolu xamoon nañ ko ci Afrique. Ñaareel bi mooy arbitrage bi. Gis nañu arbitrage mauritanien bi à l'aller, arbitrage guinéen bi tey aussi. Mooy loolu deful dara nag ci buyu Nigéria yi, parce que buyu Nigéria yi but yu valable, waaye ñun vraiment bañal nañu suñu penalty bu leer nañ ak ñaari action yoo xam ne ay action yu baax la woon, yu waroon a àgg ci but, mu sifflé ko hors-jeu, te hors-jeu amul woon fenn. Mais bu loolu weesoo, défaite bi défaite bu logique la, ndax Nigérians yi dominé wuñu. Ñaari but yu njëkk yi nag, malheureusement ñun ñoo leen ko may, parce que première minute ak 32e minute après 2-0, c'était, et après la défaite à l'aller, c'était très difficile de revenir. Boole ci kenn ci suñ défenseurs centraux yi ñu expulsé ko 88e minute ci benn faute boo xam ne erreur de marquage la. Défaite bu logique la. Bëgguma yàq victoire u Nigérian yi.
Parce que ñoom ñooñu, même bu fekkee ne def nañ jeu à égalité ci milieu terrain bi, dans les deux surfaces de réparation, ñoom ñoo gën a efficace.
Nu wax itam ci football local bi ba léegi, ñu ngi nag waajal tàmbali lu jëm si championnat amateur bi. Nee nañu 11 fan si weeru décembre la ñu koy daal di sóobu. Waa ligue amateur bi nag ñeneen ñu dinañu door seen ay yëngu-yëngu ci genn jongante gu nu teg coupe boo xam ne dañ ko jagleel waa président au conseil des collectivités territoriales. Wàllub classico yi amoon na dimanche démb, ay jongante yu amoon solo ci réewu Europe ya. France dañu fa gis tëw bu doxoon diggante waa Paris ak waa Marseille, kenn dugalu ca dara. Ñii di waa Espagne moom gis seen classico daal di féete ci côté waa Real, ndax dañu daal di dem fekki waa Barça ba noppi dóor leen 2 bal si 1. Angleterre, coow am na fa démb, ndax ñii di waa Manchester United, Liverpool moo leen fekki seen terrain ba noppi daal di leen dóor 5 bal si 0. Mu nekk loo xam ne musuta am ci wàllub classico ci Angleterre. Loola nag jur na coow lu bëri ba sax entraîneur bu Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, fi mu toll nii ay ndombal tànkam des koy tekki, ndax gars yi gis nañu ni daal matewul place ba nu ko teg ci wàllub loola. Nag tax na ba fu mu toll nii itam ñim di waa Salah daal di kon dugal ñetti ay but. Sadio Mané dem moom itam dafa dugg démb remplaçant, dugalul dara. Naby Keita, doomu Guinée la, dañu ko gaañ. Paul Pogba, doomu France, moo ko gaañ ci tànk ba nu mujj ko génnee, teg ci brancard, yóbbu l'hôpital. Moom Paul Pogba doon ko mujjee jox carton rouge ndax na mu taakalee doomu Guinée bi. Nu daal di jeexal, Alaaji, ak tiis bu dal ci Sénégal démb si ngoon, génn àdduna Abdoulaye Thiam. Moom nag foo seenaan Sénégal si àdduna ci wàllu football da nga ko daan seen, moo nekkoon waa douzième gaynde, bokkoon ci ñu sos googule kuréel. Ab wopp nag moo ko génnee àdduna. Nu ni tey ji ci bëccëg lañ ko daal di defee levée du corps, soogam di ko jébal boromam foofa ca Linguère gëmu cosaano. Muy nag tiis wu rëy wu dal ci kaw footballu Sénégal gannaaw faatub Joseph Marie Koto.
Jërëjëf Malal, ñu koy jaale kon footballu Sénégal yëpp, sport gi ak douzième gaynde yëpp. Moom Thiam gaynde di ñaan sunu borom xare aljana.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi tey ak xayma ak taxaw seetlu la ñuy def ci FESPACO ba woon ca Ouagadougou ca Burkina ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte àndaat ak yéen. 22eeli édition FESPACO jeex na, semaine artistique lëmb boo xamante ne Sénégal fësoon na ci lool ca Ouaga. Délégation Sénégal bi nag ñibbisi nañ ak lu ëpp 10 raaya. Directeur de la cinématographie am na ci mbégte lool, Germain Coly.
Am mbégteel bu rëy ci participation Sénégal ci FESPACO. Sénégal am nañu huit prix ci benn journée. Itam ci clôture bi, film yi nekkoon ci compétition officielle, Molikan ak filmam Sër bi daal di jël le poulain d'or ci court métrage. Aïssa Maïga jël poulain d'argent ci court métrage. Alassane Sy jël meilleur interprète masculin. Donc loolu mu nekk lu rëy soo ko boolee ak prix yi ñu am démb muy huit ak ñett yu ñu am tey, am solo trop. Te loolu ñu ngi koy gërëmee autorités sénégalaises yi. Pour l'essentiel des films même yi nga xam ne am nañ fi ndam, yooyu yëpp FOPICA dow dugal na ci loxoom pour que film yooyu mun a am.
Foofee ca Ouaga, Alain Gomis jël ñaari yoon raaya bu gën a mag di étalon d'or de Yennenga bi, doon jiite jury Perspective, demoon na seeti Association de la presse culturelle sénégalaise. Mu newoon nag occasion ngir waxtaane jëmmam bi ñu daal di teg ca place des cinéastes foofee ca Ouaga, waaye itam ci lu jëm ci wàllu cinéma ci Sénégal ak ci Afrique.
Je suis très flatté. Les gens qui sont autour de moi.
Kontaan naa lool sax te it xam naa ni yéen ñëpp loolu moo leen dal, muy mbégte. Li nu jël sama nataal nag def ko statue moom, dama sax xaw a tiital, ndax nag statue moom ngir ñi génn àdduna la. Waaye nag wax dëgg, bu lépp weesoo moom, honneur bu rëy la ci man. Li nu ubbi centre Yennenga Dakar def na ak léegi 3 ayu bés, naam ne sax yàgg na, waaye nag dañ koy soog a officialiser. Li ma gënal nag moo di nekkoon raaya gi bañ a jariñ rek sama jëmm ji, waaye nag mu jur leneen. Équipe lan te it def nañu lu nekk. Fi mu toll nag, nan fexe ñun ñëpp def suñ kenn laay kàttan ba mbir yi mën a daal di jur leneen.
Possibilité d'amener quelque chose aux autres, quoi.
28eeli édition FESPACO daañu ko amal ci atum 2023, 25 ci weeru février jàpp 4 fan ci weeru mars. Ñuy jaajëfal bu baax a baax suñu ñaari envoyés spéciaux yi foofee ca Ouaga, di Fama John ak Ndate Diop. Di leen jaajëfal bu baax a baax yéen itam mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Meerum Ndakaaru di Soham Wardini xëy na di defi ndénkaane ci L'Observateur, maanaam yi confidence. Ubbil yéenekaay bi. Soham Wardini nee na dañu ko doon jéem a suul ci wàllu politique, moom mooy ne dafa sampoon am dëndëm, déclaré candidature am ci mairie bu Ndakaaru keroog samedi ay boori 5 heures ci ngoon. Kenn ko bokk ci commission investiture bi woo ko ne ko gisuñu sa dossier candidature, defaatal beneen. Soham Wardini may bañ wax tax ma defaat ko, yónnee leen ko. Ay boori 7 heures ci ngoon, mu di 19 heures, ñu waat ma ne ma sa candidature du mën a jàll ndax dañu cee yeex a jot. Soham Wardini ne bañoon lu ni mel moo taxoon ma teeloon a jël samay matuwaay, joxe sama dossier laata ma doon dem ci expo ba woon ca Dubaï. Vox Populi nañu sagaragee xeeñ ci biir Yewwi Askan Wi, te nag nee nañu li ko waral kii di Khalifa Sall la ak Soham Wardini, ndax candidature bu Soham Wardini bi dafa forkolo, Khalifa Sall bëgg a forcer ngir mu jàll. Moo waral ba ñenn cee àndandoo moom Khalifa Sall gis ne Khalifa Sall day woote démocratie waaye gëmu ko. Khalifa faux démocrate la, dictateur la. Sud Quotidien nañu Soham Wardini mi ñu bëggoon a génnee candidature am ci mairie bu Ndakaaru, delloowaat nañu ko ci course ba. Waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi sàkk ñu annuler procès verbal bi, ndax daal dañoo gis ne dafa am ay rëq-rëq. Source A di ñu leeralal li tax ba ñu war a annuler boobi le procès verbal. Benn ca moo di turu Barthélémy Dias yeggul woon ca commission départementale investiture ba, ab mouvement jotu ko woon a yónnee. Laas ni ñu ci biir coalition Yewwi Askan Wi am na juróom benni candidat yu samp seenum dënd ngir bëgg a doon maire de Dakar, mu di Barthélémy Dias bu Taxawu Dakar, di Abbas Fall bu Pastef, Aïda Niang bu Bës du Ñàkk, Soxna Maïmouna Diagne bu FPR, Idrissa Diop bu Fulla ak Fayda ak kii di Daouda Gueye bu PUR. Idrissa Samb mooy candidat coalition Yewwi Askan Wi ca Daara Jolof. Source A moo ñu jox xibaar bi, teg ci jël kàddu gi jox ko ko moom Idrissa Samb, muy wax ne xandeer bu dammee ca waañ wàcc na, moom du candidat importé ca Daara Jolof, ne Daara Jolof fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màgge, na ku nekk yam ci li nga moom, réglé fa nga dëkk, jàmm na ñooy. Li tax mu sampum dëndam, mu ne mooy askan wi ñoo ko tànn, boole cee ki dafa gis ne jot na commune bu Daara Jolof soppi xar kanam. Ci kanamu Vox Populi, geneen kanamu candidat ca mairie bu Linguère mooy Djibi Sara Ndiaye, directeur général Agence nationale pour les énergies renouvelables di ANER. Yéenekaay bi nañu keroog la ko askanu Linguère tànn samp ko, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñoom ñëpp àndandoo def ko seen candidat ca mairie bu Linguère. Djibi Ndiaye nangul leen ko, wax leen ne it lu aju ci dëkk bi ak yéen a jam ci am ba noppi na xamal leen ne bala ñuy mën a sori nañu toog déglu kii di président Macky Sall. Keneen ko askanam tànn moo di yéenekaay bi di Les Échos, nee nañu ki askanam tànn jiital ko moo di docteur Souleymane Ndiaye. Yéenekaay bi xamal ñu ne ginnaaw Ziguinchor, moom directeur des infrastructures aéroportuaires ca Goudomp, fa mu mujjee moo di ca Goudomp ak meeting bu mag bu mu fa doon amal. Yamu ca ne sànni na fa xeeru rëy maire bu Goudomp di Malang Vieux Cissé. Wax na waa Goudomp ne bu jotee ci mairie bi dana fa liggéey lu amul fenn, ndax am na yéene ji teyit mën na ko. Léegi nag li des mooy préparé wu waajal te déglu conférence des leaders. La Sénégal xamal ñu ne fële ca Tiwaawoon, ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Ndiaye Ngalgu foor na fa lool, ni ginnaaw waa parti Rewmi ca Tiwaawoon yi àndoon ak moom démb it, waa kër Pape Diop yi di waa Bokk Gis-Gis ca Tiwaawoon ànd nañu ak moom. Coordination communale bu Bokk Gis-Gis fekki nañu ko ngir jàppale ci candidature am. Waa Bokk Gis-Gis, kii di candidat bu coalition Ànd Defar gi Abdoulaye Ndiaye Ngalgu jiite moom la ñu jàppale. Mariam Diong mi coordinatrice bi, ñu gën koo xam ci Jeeg Jong, journal L'As ne nañu moo ko jëmal démb ci conférence de presse bu ñu doon def. Mënee su ta nekk ci làmb am mbër mu mel ne Balla Gaye 2 ba nuppi di wékku ci ay xuusma ñàpp. Maire bu Guédiawaye di Aliou Sall moo wax loolee. Wax ji mi ngi ci Vox Populi. Journal bi nañu Aliou Sall nee na waa Golf Sud, candidat bi gën ci seen maire bi ngir liggéey seenub diiwaan ni ngeen ko bëggee moo di Lat Diop. Vox Populi bind ne ca maire bu Golf Sud, Aliou Sall, Lat Diop directeur général bu LONASE moom la àndal. Ñu ànd dem ci journal Les Échos. L'homme des affaires bii di Baye Ciss, coow topp na ko. Xibaar baa ngi ci yéenekaay bi. Ak njublang la ñu koy toppee, mu di escroquerie ak abus de confiance. Benn waay bu ñu naan Yaxya Diouf, njiital société bii di Greatness Computer, moo ko porté plainte di ko toppee xaalis bu toll ci 78 millions, maanaam 78 millions. Ay ordinateur la Baye Ciss jëloon ci moom, valeur bu toll ci 78 millions, war ko fay di ko dawloo 1999 ba léegi. Yoon àtte ko, daan ko moom Baye Ciss, ba tax ñu sisir ñetti otom ak ay meuble am. Journal Libération moom it xëy na meneen mbir mu yéeme te doy waar, mu di benn tubaab bu góor bu ñëwoon fii ci Sénégal ci projet bu ñu naan voyage humanitaire. Brice Traite la tubaab bi tudd. Bi mu fi ñëwee nag, ay saay-saay xale yi fi nekk ak di leen violer la fi nekkee woon, muy xale yu góor di xale yu jigéen. Xale bu mu ci masaana violé ba nuppi, journal bi nee nañu xaalis la lay jox ngir nga bañ koo boole. Libération nañu moom Brice Traite, xale yi mu daan violé ak doon leen saay-saaye ci kër Mbay Fall, seeni at ñi ngi toll ci 11 at jàpp 14 at. Lu aju ci fam ko doon defee, mu di santar ba jëf ju ñaaw jooje doon xewe, yéenekaay bi nee nañu ndaw si ko jiite woon xamoon na la fa doon xew, da cee dëggoon tànkam.